Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi, maa ngi leen di boole te yéen ñëpp nuyoo bi ñu Yàlla boole, gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo manta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla ni ma la ko dëalee woon, di sof ak yow rek li ma sosoon ak yow. Diw ak diw sama jaam la, sàppi na ma. Diw ak diw samay jéebéer la, sàppi na ma. Kër sàngam ak nangam maa ko moom, sàppi na ma. Man daal mënumaa xilif ñi may xilif, man ak li ma xilifoon yépp yaa ñu bokk xilif. Waaye man ma bëgg a nekk kilifa ak ñii nga nekk sama kilifa dafay métti. Kilifa goo xam kilifa fa métti. Xilifatuma dara, li ma xilifoon lépp yaa ñu ak man ak ñoom yaa ñu bokk xilif. Jabar ju baax loolu lay wax jëkkëram. Bu dépasse ba manqué mu daw mottali ji ko te du mottali kàddoom, dem wuti ko fu dul weer jëkkëram. Na ko Hajara defee gàtt gàtt dépense ba jeex rek muy daw diggante ñaari doj ya, Safa ak Marwa, di wuti dépense ba Yàlla tey yoonal ko. Ku xaji da nga daw diggante ba. Inna safa wal marwata min sha'airillah. Te tànk ya Yàllaa ko barkeel ci ndaw si wuti dépense jëkkëram kese. Kon sa jëkkër dépense am manque, loxoom jotul, gannaawam dafa feebar, wala dañ koo wàññi, wala commerce ba doxatut, yow nga ne maa ngi dem di jaayantu ngir maanaam lu manqué ci kër gi ma def ko. Te bëri na tey ci Ndakaaru gi de. Waat naa ci Yàlla bu ñu fi génnee woon jigéen ñi yore seen kër jëkkër yi, lu fi des du bëri de. Góor ñu fi bëri jigéen leen yore te ñoo waroon a yore jigéen ñi. Ñenn ña dañoo yàccaaral nag, jéematuñ dara. Ñenn ña nag ah kay dañ natt moo leen dal. Waaye bu la nattu dalee ci da nga xam nattu dal na la nag. Waaye léeg-léeg sa jabar yore la nga nekk di ko commande, bu añ bi naajee nga kaas, bu safee xorom nga kaas, bu tàngee nga kaas, bu la tegalee dara sax nga kaas, te yow joxe woo dara. Léeg-léeg mu joxe woo dara, mu jox la nga lekk ba suur, raay sa koll bi ne ko sa ceeb bee tooy te xamoo lu ko tooyal. Loolu tamit dëgg dëgg nag gënul nag, gënul nag. Kooka kay comme yaa ko waroon a yore moom mu yor la. Waaye boole koog nangul la, foo toll dee ko ñaanal, ñaanal njabootam ci de, te di ko njukkalee baat yu rafet, yu kàddu yu baax, muy gën a góorgóorlu. Waaw góor de mënta bay waar, waaye dana sawarloo kay bay waar wax. Waaye am na góor ñoo xam ne dañoo gore xadi, boo leen dimbale woon ca loola lépp mën nañoo dem te takk keneen ñoo teg ko ci sa kaw, toroxal la yaag sa njaboot gi la. Waaye xam na ñoo xam ne nag loo leen defal ci lu baax xam nañ ko, ñooñu nag ñoo jaral lebal. Waaye yow booy defal lu baax ku ko xamut tamit, Yàlla moom xam na lépp, Yàlla mu sirra wa axfa, wallaay dina ko feeñal ci say doom. Xadijatu looloo ko dal, jigéen gu baax séq ko ku baax, lu mu am jox ko ko, kooko tamit xam na ko. Bam ko ko joxee dafa ne ko li ma lay sàkku ci yow daal, waay waay walal ma mburu rek, walal ma mburu, lu ko mën a def rek may dem xaaru Hiraa dafa wéetal sama borom. Luñ ma jox lii lépp gis naa ko, waaye lépp delloo xaat naa la ko. Man daal walal ma mburu rek, muy mburu mu waw, su ma demee di continuer di wéetal sama borom rek di jaamu. Moo tax 25 at la ko yonent bi denc, moom mu am 40 at. Ba ñu demee ba mu am 43 at, yonent bi am 28 at, ci la ko Yàlla wërsëgal taawam ba. Tabaarakallaahu, ñi dañ ne góor la taawloo di Qaasim, ñenn ñe ne jigéen la taawloo di Sayyidatuna Zeynabu. Waaye lu ci mën di am daal, taawam bu góor moom Qaasim la tudd. Taawam bu jigéen bile Seynabu la tudd. Kenn ku ne ca ñoom ñaar avant ngay juddu fekk na sëy ba diire na 3 at. Sëy ba diire 3 at. Li waa ulamaawu siire yi gën a notal dañ ne jigéen la taawloo mooy Seynabu. Seynabu mi le baax lool, yiw lool, maandu lool, ragal Yàlla lool, niru yaayam lool ci jikko, waaye tamit niru baayam ju tedd ju sell jile di Sayyiduna Muhammad ci jikko. Mu nekk fa yaru ci roon baayam, yaru ci yarab yaayam bile di ko jàppale ca kër ga. Lu yaayam yëkkati mu ne ko tëralal. Ku dem ba am doom joo xam ne loo doon defati mën na koo def daal, yow def def yu bari wàcc na la. Waaye dem ba nekk ponkalam jànq di sàkku ci sa yaay mbaa sa baay pour muy wuti mbindaan, yow nga xëy di toilette rek di seetaan télé, toog ci fauteuil yi ba nuuxal ko, foo toll yaa ngi portable bu amul crédit, koo bëgg a woo da nga koy bippe, di toilette ay cakkas cakkas yi mel ni ku nekk ci dara te nekkoo ci tuus. Bu ëllëgee ñi maye la nga teg gàcce say waajur, mënoo togg sax fonde, waxuma la ruy. Bis boo toggee kër ga kenn du lekk. Su boobaa loola lépp gàcce la, lu jara daw la, lu jara moytu la. Te loola lépp la ko yóbboo nit ki mooy ñàkkoon a liggéey. Tabaarakallaahu, ca liggéey sa liggéeyam yaay bi la. Waaye boo ca nekkee di liggéey ba mu xëy xewi la, soo demee rek foo nekk man faa nekk. Moo tax kon Seynabu ngoog moo gàddu woon liggéeyam yaayam bile, taxaw ca di ko toppatoo, la ca war mu koy def ba mu xëy dugg ci néegab sëy. Ñi may ko Abu Aasi nii moom lañ ko may di Ibnu Rabia. Abu Aasi mile lañ ko may, du wutoon jullit. Booba lislaam nangu xoot na ku dul jullit, kuy ab jullit ku dul jullit denc la. Doomu yonent yëpp jullit lañ, waaye Abu Aasi mii denc taawu kër gi du wutoon jullit, ñi may ko ko. Moom sax doomi tàntam la, doomi tàntaay Seynabu la. Mook Seynabu muy Xadijatu mi, Abu Aasi mi ak Xadijatu ñoo bokk, kon bokkam la, doomi tàntam moo koy denc. Moom nag yaayam Abi Aasi mi ngi tudd Haalatu bintu Xuwaylid, Xadijatu bintu Xuwaylid, kon doomi tàntam la. Ñoom ñaar Abi Aasi Xadijatu ñoo bokk Xuwaylid, seen kon ñoo bokk Xuwaylid, soqee ko ca. May nañ ko ko mu sëyal ko sëy bu rafet ca Makka. Baayam jëkkëram ji la nekk ab yéeféer, bañ yonantu bi lool. Moom mii di taawu yonantu bi, bëgg yonantu waaye feeñut ca dara, yàqul ci seen sëy ba. Moo tax léeg-léeg ngeen wuutee pas-pas bu wéree rek kenn ku ne respect sa morom mënta yàq ci sëy ba. Waaye léeg-léeg day nga denc koo xam ne bokku leen sëriñ sax, seen nekkin du neex. Ngaa daa ngeen bokku sëriñ waaye ngeen ngeen nekk bokku leen tariqa, foo toll di gaaruwaale sëriñam bi, di gaaruwaale tariqaam bi, sëy ba du neex. Te loolu ku koy def maandu woo, baaxoo, juboo. Waaye gis nga kii ki koy denc gëmut baayam, waaye terewut sëyal na ko sëy bu rafet. Waaye moom tamit maandu na maandu gu day ni du wax dara lu ñaaw, bàyyi yonantu bi, ba yonantu mi di baayam, di bàyyi soxnaam mu koy dégg. Yàlla may na ko ca njaboot. Abi Aasi nii di taawu denc taawu kër gi di Seynabu, am naag Seynabu doom bi ñu tuddee Umaamatu. Ku yonantu bëggoon la, bu daan julli da koy yëkkati, bu taxawee yëkkati ko, buy rukkoo wàccee ko, bu sujootee mu tëdd ca kawam, buy ju yëkkatiwaat ko. Am naag moom doom bi ñu tuddee Aliyu. Aliyu mi ne keroog fathu Makkata moom la yonantu bi supporté woon ca gëlémam ga. Léeg-léeg mu xoole yonantu bi xaw a pes ko ne ko xoolal fii, bul xool lale. Umaamatu mi ne sax bi Sayyidatuna Aysatu, Sayyiduna Ali Faatimatu génne àdduna moom la ñu wutal, moo mujj denc Umaamatu. Su ko defee kon nag ñaar ñii tabaarakallaahu la mujj di ko denc. Ñaar yi kon ñoo soqee ko ca moom. Abi Aasi mi ne bokkoon na ci prisonniers yañ jàppoon xare Badar, moom mi jëkkëri Seynabu mi taawu kër gi. Yonent bi na njotu rek mënta ñàkk, ku jotut xamoo loo jotee dañ la jox fukki xale nga jàngaleen ban far hijji. Mu yëkkati benn caq boo xamee ne ni ndeysaanam Seynabu mii moo ko doon ne ci Xadijatu, jox ko ko ne ko demal nga joxe ko njot sama baay ñu mën laa libéré. Xoolal bi jëkkëram nekkee ci xat-xat bi, mu jël caq bi mu doon ne ci yaayam jox ko ko. Fala mbaax mën a yem. Keroog ba yonent bi xoolee caq ba, xelam fàttali ko ko daan takk, Sayyidatuna Xadijatu nii te doomam bi doonoo ko ca moom rek, yonent bi jooy. Keroog la jooy jooy yu métti, jooy jooy yu métti ci wàllu woowa noona. Ala kulli haal ca loolu lay jotee, continuer na dem na moom nag dem fay ay borom ba pare nag tuub dugg ci diine ji, dugg na ci diine ji nag door a génn àdduna moom Abi Aas yi. Kon Abi Aas yi mi le moo denc taawu kër gi di Seynabu. Su ko defee kon nag Seynabu ngoog, ñoom ñu jàpp ne Seynabu moom mooy taawu kër gi, moom la njëkk a am. Bi yonent bi amee 27 at ci lay juddu. Ñenn ñi ne Xaasum mooy taawam bu góor moo njëkk a juddu, ku ko juddu ci 27 atam, fanweereeli xatam ci yonent bi ci dundam ci la Seynabu mii door di juddu. Seynabu dem na juddu na, looloo xew ca fanweeri xat ma, 27 at ni mu la ko waxee, ñu ne Xaasum moo ko juddu. Xaasum mi le nag mooy taawu yonent bi. Ndeysaanam mu bëggoon ko lool, dafa teel a génn àdduna ci ak ndawam. Ñu ne dafa yéeg ci gëléem daanu, bisa ko julli korite la, tabaski la, loos wa damm, ci la doxee génn ji wuyu ji boromam. Xaasi ibnu Waayil ak xéeféeri Màkka yëpp di cuq cuqi ree yonent bi ne kii ab tar la di doom ju góor la xamoon benn deena, buy dee rek mbiram di fi xam. Yàlla ne déedéet, inna sha'ni'aka huwal abtar. Ñii di la ayibal ne yow abtar nga, ñoom ñooy abtar. Da ko bañ ba xasru ko sax ne huwal abtar. Xam nañ njaboot gu ne leen waaye kenn xamut leen, yow nag da nga fi bàyyi njaboot goo xam ne ñëpp dañ leen xam penku ba sow. Su ko defee nag Xaasum mooma ñu ne moo juddu 27. Seynabu juddu fanweeri li xatam. Lii moo ci xew ca fanweeri li xatam ma, muy fanweeri li xatam ma. Moo tax maam Xalifa ne ama asrin min qabli mab'asi taaha wulidat fihi Seynabul alyaau li abil aasi zawajuha wa suffat nicma zaaka sifaau sifaafu nicma zaaka sifaafu wal ihdaau. Mu ne jébbal nañ ko ko céetale nañ ko, céet gaa neexoon. Xam naa moom ñaari bant Umaamatu liñ roqandale woon Fatimatu moom génne àdduna ci Aliyu, ak Aliyu mi amoon na doom ji Aliyu mi yonent bi supporté woon ca gëléemam nga keroog xamal fat. Loolu moo xew kon ca fanweeri li xat ma. Ba mu xamee fanweeri li xat nag ak ñett, ci la ñetteeli doomam di juddu, muy Sayyidatuna Ruqiyatu, ci la juddu. Ruqiyatu mile moom lañ mayoon tabaarakallaahu doomi Abi Lahab ja. Abi Lahab xam na ñaari doomam ñoo xam ne denc nañ ñaari doomi yonent bi, kenn ka tudd Utbatu, kenn ka tudd Utaybatu. Utbatu mile moo doon denc Ruqiyatu. Keroog ba tabat yadaa Abi Lahab wàccee, Abi Lahab xoo ko moom mile ak Utaybatu di rakkam, ne leen digal ma yaakaar yab ma Muhammad mile ngeen di denc ay doomam, ma leen di dundal di dundalaale doomam yi. Yàllaam ji xas na ma ci aw saar ba xasaale sama jabar seen yaay, tëkkuñu ci safara. Ñaara mën a am, tànn leen ko, tànn ay doomam, mbaa ngeen tànn ma teqali kook ay doomam. Foofa rek la ñoom ñaar ñëpp fasee ñaari doomi yonent bi. Waaye ndeke looloo gën, leer ak lëndëm mu nu ñoo ànd, teqalikoo nañ, waaye buñ ko xemoon doy na. Utbatu mu bon mile fekk yonent bi toog mu di ko jéem a xas, yemul ci mu song ko ba xotti yéreem ya. Yonent bi ne yow yàlla, yàlla nga xiirtal say xaj ci moom. Ci la ànd ak njëgg ma dem di tukki, ñu dem ba ci àll, romb nañ dëkk, mënuñoo yegg ci dëkk, ñu ne dañuy fanaan ci àll bi. Haa, xam nañ foofa na fu bëri gaynde la, ñoom ñëpp tiit ne doomi yaa bi wuñ leer ak lëndëm mënuñoo ànd.
Ci la ko yonantu bi jël may ko Sayyidatuna Ruqayatu, may ko Sayyiduna Usmaan. Utaybatu tamit teqalikoo na Ummu Kulsoom. Su ko defee tamit Ruqayatu ngoog Sayyiduna mu judd ci 33 at ak yonantu bi ak ñett. Moom tamit ndeysaanam génn na àdduna keroog xare Badar, ci la feebar ba Usmaan mënta dem Badar, mu doon toppatoo ay mbiram. Yàlla dogal yonantu bi dem na ak saxaaba ya, Usmaan demut. Ci la nag mujj gi avant yonantu bi di ñëw ci la Ruqayatu mi di doomam génn àdduna. Usmaan sang ko, sang ko, jullee ko, denc ko. Yonantu bi ñëpp suñu wan ko xabru ba, mu jaar fa ca Baqiya ñaanal ko Yàlla. Su ko defee ba mu ko ñaanalee Yàlla ba pare, ci la yëkkati jeneen doomam muy Ummu Kulsum, may ko Aliyu, may ko maanaam Usmaan, moo tax ñu ko tuddee Zu Nuurayni. May na ko ko. Gannaaw si gi Ummu Kulsum génn àdduna, yonentu bi ne su ma fi defee xaatoon danaa ko may, su ma xamoon 100 doom yu jigéen ma leen di may ñuy dee, may maye ñuy dee, danañ dem ba jeex, du tere moom ma leen di may Usmaan. Ku ko gën xaw ma ko. Malaaka yi dañ koo rus, Yàlla mi bind jaam yi rus ko, man mi yonentoo Yàlla bi faw ma rus ko. Moo tax yonentu bi ñaari yoon la cëram mos a feeñ. Benn bi fa waroon mbaam mu feeñ, benn bi moo ko tay ni toog am lu feeñ ci moom. Aysatu ngi toog, Abubakar ñëw nëbbu ko, Omar ñëw nëbbu ko, Usmaan ñëw mu door koo nëbbu. Mu ne ko nag lu tax li feeñ ci yow ci sa tànk bi, sama baay ñëw nëbboo ko, kenn Usmaan ñëw, Omar ñëw nëbboo ko, Usmaan ñëw nga door koo nëbbu. Mu ne Usmaan Yàlla da ko rus, malaaka yi rus ko, kon man mi yonentu Yàlla faaw ma rus ko. Usmaan mi ne moom la Yàlla may moom kenn mu njegenaayoo ñaari doomi yonentu bi. Kenn ki mooy Utbatu, moo doon denc Umu Kulsoom, teqali ko nañ sonn ñoo wéet. Kenn ki mooy maanaam kenn ki mooy Utaybatu, moo doon denc Umu Kulsoom, teqali ko nañ sonn ñoo wéet. Kenn ki mooy Utbatu, moo doon denc tabaarakallaahu, maanaam moo doon denc Ruqiyatu, ba mu teqali ko moom, moom lañ ko njëkk a may muy Ruqiyatu, mu génn àdduna keroog xare ba daal ñu door ko may Umu Kulsoom. Moomu Utaybatu gaynde yi lekk nañ ko ci àll bi, moo doon ñëw di jéem a xeex ak yonentu bay xotti mbubbam. Yonentu bi ne yow Yàlla, Yàlla nga xiirtal say gaynde ci moom. Xat mooma la dee. Saa'ir baa ngi koy way ne man yarji'i al-aama ila ahlihi fama akilu subu'i bi raaji'i. Xaw ma kuy jël ci xat mi gannaaw bi mu demee commerce bi mu ña, waaye kii gaynde yi lekk moom ndeg nent yi lekk ko du ca bokk mukk. Kooku nag mooy Utaybatu mi doon denc Ummu Kulsoom. Utbatu male moom dafa teqali ko Ruqiyatu rek, waaye sonnuta wax yonantu bi dara. Moom la maam Xalifa wax moom Utbatu mu bon, Utaybatu mu bon mi ne saqa jaybal haadi wa afaahu laakin masaqat silwahul usudu darraa'u. Mu ne moo ñëwoon xotti mantoob yonantu bi di ko jéem a lor ci làmmiñam wu ñaaw wa, waaye cëram ya gaynde ya mu ñetti ko nañ ko, moom lañ dem di ko ci àll bi noonu mu ñit si dee. Lii moo xew ci 35 atam ci yonantu bi, 33 atam kon ci yonantu bi. Ruqiyatu bi moo ci juddu. Ruqiyatu bi bi màggee moom la ñu may Utbatu, mu teqali koog moom yonantu bi door koo may Sayyiduna Usmaan, mu génn àdduna keroog xare Badar. Yonantu bi wuutal ko Sayyidatuna Ummu Kulsoom. Ummu Kulsoom génn àdduna, mu ne bu fi ñeneen desoon rek ma maye ko. 35 at lu cay xew, 35 atam nag ci la waa Màkka gi yépp dajee ne dañuy beesalaat tabaxaat Kaaba gi. Xam nga Kaabatal musarafa gile boo ko seetee tabax nañ ko 10 yoon lañ ko tabax, 10 yoon lañ tabax Kaaba gi. Waaye tabax gii may wax nag mu ngi xew 35 atam ci yonent bi. Booba yonent baa ngi teew, booba yónnee guñ ko, 5 at moo dee woon ñu yónni ko, ndax booba 35 atam la am, yonentoom nga def na 5 at. Ndax booba Kaaba gi tabaxoon nañ ko waaye amutoon téeg, musuñ koo def, kuule wuñ woon kaw gi. Yàlla dogal nag ba mu amutoon téeg, nit ña daan ca yéeg di sàcc dénceeñ defoon ca biir Kaaba ga. Léeg-léeg ay woga boo rek féeg ca kaw rek jël sel rek dugg ci biir rek sàcc la ñuy sàcc rek génnaat.
Ñu ne kon nag nañ ko tabaxaat, wutal ko téeg ba nga xam ne kenn du fa mën a xéegati. Ñaareel bi tamit, benn waame taw bu rëy dafa ñëwoon dugg Makka, am yol muy bàyyee ko ca montagne rek dugg ci dëkk bi. Ba mu ñëwee nag màbbu kaaba gi. Sabab yi nag lañ gis ne kon nag faaw dañ ko beesalaat, defar ko ba mel na mu war a mel. Ci la nag tabaarakallaahu Abu Wahbin, Omar ibnul Ais ibnu Imran ibnu Maxsum, li nga xam ne mooy nijaayu Abdullahi miy bàyyi yonantu bi, ndax mbokkam la ci wàllu yaay ci Fatimatu bintu Omar ibnu Ais. Moom mooma mu jug ne daal lu mën a xew daal nañ tabaxaat kaaba gi, defaraat ko. Mu xoo yéen waa Quraysh ne yéen waa Quraysh, bu ñu dugal ci tabax gi ñu bëgg a tabaxaat kaaba gi lu dul xalal ju lew, bu ci kenn dugal lu xaraam, buñ ci dugal cen ak njaalokat, buñ ci dugal xalal ju ñu trian ji wala xalal ju ñu def ci riba wala xalal joo xam ne xaq jàmbur dafa caa ne. Ñoom ñëpp d'accord. Ñu séddale ko nag ñeenti xaaj. Benn def ko ñeenti xaaj pour ne xaaj bu ne ñu ne xam ne ñu ko war a tabax. Jël benn xaaj di jàkkaarloog buntu ba, jàkkaarloog buntu Bani Abdi Manaaf, muy Bani Abdi Manaaf ak Suurata, diggante mooy rukkunul aswad ak rukkunul yamaani. Ñu ne lii sédd nañ ko Bani Maxsum, yéen a koy tabax. Taymu ak qabaa'il yi tafu ca moom ci Quraysh, bàyyi ko ci Quraysh, ñu ne leen yéenay tabax toiture Kaaba gi, kaw gi. Bu ko defee nag ñu ne leen yéen a koy tabax. Jël kaw Kaaba gi ñu jox ko Bani Jumahin, Bani Sëhmu ñu jox leen wàllu gi xajarul aswad nekkee. Ñu jël Xatiim la dend ak moom yéen ñu jox ko Bani Abdi Daar ibnu Qusay, Bani Abdul Asad ibnu Abdul Usa ibnu Qusay, Bani Abdu Kaabata. Gaa yi nag commencé xabaayil yi di wuti ay doj. Ñeenti xaaj lañ ko def, xaaj bu ne ak famille yi koy war a tabax. Ñu dem di wuti doj, doj yu sell yoo xam ne xaq jàmbur nekkut ci. Xabilatu bu ne ci xabaayil dajale ay doj, dajale nañ ko, tabax nañ ko ba mu mel nam war a mel. Dara desul war a yëkkati xajarul aswad nag placé ko ca palaasam ba. Ñu xuloo, dañoo bëgg daraja. Kenn ku nekk ne ñoo koy yëkkati suñ bopp, ñii ne ñoo koy yëkkati. Xuloo xuloo bu métti, bëgg a xeex. Xuloo ba diire na ñeenti fan, ñeenti fan yoo xam ne mënuñoo déggoo. Bët bu set rek ñu bëgg a yëkkati ngànnaay. Booba nag Abu Umayya ibnu Mughira di Xuzayfa di waaldu Ummu Salmata nii yaayu jullit ñi ma ngi fa woon, moo ci xëppoon xat. Ñu ne ko luy sa xalaat? Mu ne damaa bëgg daal, xam naa ne wuutee ngeen, neexu leen a xatte, mais jël leen kenn moo xatte leen. Ki njëkk a génnee baabu Bani Saybata, lu mu wax rek ñu koy tuddee tey baabu salaam, lu mu wax rek nañ ko def. Ñu toog tuuti rek Sayyiduna Muhammad génnee fa, booba Muhammadul Amin lañ ko daan wax. Ñu ne jaa al amin radina bi qadaa'ihi, ñu ne gërëm nañ xatteem ba, Amin ñëw na. Yonentu bi ñëw, coow la bëri ci xatte ba, mu wax leen ñoom ñëpp dojee, mu jël làmbaayam ga lal ko, jël doj wa xajarul aswad teg ko ca. Ñeenti famille yi ñoo ko tabax te ñoo wuutee. Mu ne woo, mu woo famille bu ne ana abdu bani daar, bani abdi daar, ñu ne ñu ngi nii. Mu ne jàpp leen ci koñ bi le. Ana bani abdi manaaf, ñu ne ñu ngi nii. Mu ne jàpp leen ci koñ bi le. Ana bani jumuin, ñu ne ñu ngi nii. Mu ne jàpp leen ci koñ bi le. Ana bani sahmin, ñu ne ñu ngi nii. Mu ne jàpp leen ci koñ bi le. Ñu jàpp, mu ne yëkkati leen, ñëpp yëkkati. Mu ne xanaa yéen ñëpp yëkkati ngeen? Ñu ne waaw. Bañ xegg fañ koy war a placé, yonent bi placé ko boppam. 35 at booba la xam ba mel nam war a mel. Moo tax tey képp ku koy fóonaale yaa ngay fóonaale jeexitalu su loxob yonent ba ca tege woon. Loolu xam nga kenn xamut payoor. Su fekkee nag boo ko namee fóon faw nga lor nit, matu ko. Jaamu yàlla goo xam ne ngay lor nit door koo def moom yàlla santu ko kenn. Foog nga coñ ca ab naar wala nga bamax ko wala nga kurfañ ko, matu ko. Toogal yow, bokku ci ñu war a wër, bokku ci ñu war a fóon. Def nañ ko nag, placé nañ ko nam war a mel, yonent bi teg ko. Moo tax maam Khalifa Niass ma ngay wax ne Xakamathu ba gaa yi jotee ci lile, kenn ku ci nekk naan ñoo koy yëkkati ñooy teg, coow la bëri. Mu ne xakamathu xawmu quraysin fi rafiha alxajra wa bima yurdil kulla kaana qadaaw. Mu ne nitu quraysin kile di Muhammad ibnu Abdallah moo leen xatte. Mu ne nag la ma gën a neex ci atte ba, atte bu ñaan bu amul ñaan appel la. Dafa leen a atte ñoom ñëpp ñu jox ko loxo, jàllar bi ko ñoom xatte ñu joxante loxo. Kenn du yonent bi moo mën a atte nit ñoo nga joxante loxo jox ko loxo, kooku xam nga doo ñaan appel. Keroog nag ba ñu jëlee sànce bi pour bëgg koo tabax, wax naa la kaaba gi liñ ko tabax dafa bëri. Boo ko seetee ci ulama wu siira yi dañuy wax ne kaaba gi tabax nañ ko fukki yoon, fukki yoon nañ ko tabax. Malaaka yi ñoo ko njëkk a tabax. Aadama fa judd fekk fi kaaba gi, moo tax mu ko daan xaji. Noonu am na ci Aadama fa juddu, su ko defee fekk fi kaaba gi, su ko defee tamit ba mu ñëwee moom ci boppam tabax na ko, Siisa tabax na ko, Banu Hamaliqa tabax nañ ko, Ibrahima moo yëkkati fondation ba ci is yarfo Ibrahimul qawaida. Noonu lañ koy toppee dellu ci ulamaawu tafsir ba mat fukki nit ñoo xam ne tabax nañ kaaba gi. Su ko defee nag yoon wu njëkk wa wax naa la ko, malaaka yee ko njëkk a tabax, waaye nag tabax goo xam ne dafa matal leen léppam, lépp lépp tabax bi xaaj rek, kenn ko nekk booy tabax ñaari rek ngay seet la nga xattan rek nga tabax ko la nga ca man. Mooy gannaaw bi nga xamee ne nii foon yool ma dafa ñëwoon mabbu kaaba gi muy tuufaan ba Ibrahima di ko yëkkati di ko tabax, taxutoon mu matal leen lépp, lam xattan la yëkkati ko tabax ko. Su ko defee kon nag kaaba gi min ahdi Ibrahim ila ahdihi ba ci jamono yonent bi nekkul luñ tabaxoon lépp, ba ci suñ bis bi 27 fan ci weeru safar ci xatam 1428 ba ci tabaarakallaahu 18 fan ci weeru mars gannaaw 2000 at ci milaadiya ba lu paase loola mosuñ koo tabax tabax boo xam dafa matale. Ibrahima ak Ismaayila tabax nañ ko ci yëkkati fondation ba ci is yarfa'u Ibrahimul qawaida min al bayti wa Ismailu. Naka noonu tamit waa Bani Quraysin tabax nañ ko, mooy bi ma la nettali fekk yonent bi nga 35 ñu jotee ba yonent bee jël xajarul aswad placé ko diggante ñaari tabax yi le nag, fi Ibrahima tabaxee ak fi Bani Quraysin tabaxee, distance yi mi ngi nekk 2775. Fi ko Ibrahima tabaxee ak fi ko Bani Quraysh tabaxee, tombe yonent bi xam 35 distance bi diir bi 2775. Ñetteel bi ba tey Abdullah ibnu Zubayr tabax na ko, moom nag diirab li mu ko doon tabax dana mat tabaarakallaahu diirab li mu koy tabax booba gàddaay gi mi ngi mat 64 at. Ci la ko Abdullah ibnu Zubayr tabax gannaaw bi gàddaay gi amee 64 at. Diggante tabax ak Abdullah ibnu Zubayr ak diggante tabax ak Banu Quraysh bii yonent bi yëkkati ñu xajarul aswad, boo soree diir bi xat ya fa dox 70 at la. Kon nag tabaarakallaahu mbir yaa ngoog, Abdullah ibnu Zubayr ngoog, moom tamit tabax na ko ba mu koy tabax wax naa la ko, ñi ne bi gàddaay bi amee 64 at, ñi ne bi gàddaay bi amee 77 at la. Abdullah ibnu Zubayr ngoog ci tabax bi. Su ko defee nag lii taxoon Abdullah ibnu Zubayr tabax ko nag, lu ko waraloon ci jamonoom dafa amoon ay ferñeent yu naawee ca jabalu Abi Qubaysi ci aw safara ñëw lakk kiiwu kaaba gi, mbubb mi ba lakkaale tabax bi. Ñenn ñene misil la woon bu ay soldaar sànni woon Ab lël boo xam ne maanaam lëlu yësiit la, dafa ñëwoon bëggoon a xeex ak Ibnu Subayri. Ñeen nañu ne safara la rek la bu bàyyeekoo ca jamra ja, woo xamee ne nii tabaarakallaahu benn kon safara la woon mu bàyyeekoo ci aw xal woo xam ne benn jigéen moo doon cuuraay rek na mu ko tëralee mu far lakkaale rido bi. Lu ca mën a am daal ñii neen bomb la boo xam ne yësiit a ko doon taal, moo ko dóorlu pour bëggoon a dal ci Ibnu Subayru. Ñenn muy Abdullah Ibnu Subayru, ñenn ña ne jigéen moo doon suudu xand ba jàpp malaan ma ba mu lakkaale kaaba gi mu ñaaw. Moo taxoon Abdullah Ibnu Subayru nag ne moom dafay tabaxaat kaaba gi. Mu ne da koy tabax. Abdullah Ibnu Subayru mii ñu diisoog moom ne na kon nañ màbbaat kaaba gi lépp. Ñoom daal ñu ragal màbbu ga. Ñenn ñu ne ko xëpp naa màbb, nañ ko defaraat rek beesal ko. Abdullah Ibnu Subayru nag ba ko gaa yi waxee ci la wax ne waaw, kenn ci yéen ab néegam bu lakkoon ndax du gërëm mu defaraat ko ba mu gën a baax? Ñu ne ah kay. Mu ne ko nag néegam Yàlla bi bu lakkee mu fekk ñu fi, nañ ko defaraat waay. Gaa yi d'accord, mu digal leen nag ñu gas defaraat ko. Ca suuf ga lañ commencé di tabax ba mu mel tey nii kaaba gi mel. Mën ngaa wax ne moom mooy ki ko mujj a tabax. Su ko defee nag mu tabax ko ci tabax bii nii moom Abdullah ibn Subayr, comme ni nga xamee ne nii waa Màkka ya bañ koy tabax, benn entrepreneur bi ñëw mooy Baaquul, ñu ne Baaquum moo doon seen entrepreneur bi ko doon tabax. Moom lañ jëloon gannaaw bi ñu jaayantee ne kenn du ko def xalal ju xaraam. Yonent bi nag ci dundam tabaxut kaaba gi, waaye waxoon na ko Aysatu ne ko yaa Aysatu lawla anna qawmaka xadiisu ahdin bi jaahiliyatin la amartu bil bayti fa huddima fa adxaltu fiihi maa uxrija. Mu ne ko sa nit ñi buñ nekkutoon ñu beese ci jam ci jaahiliya bëgg parparloo, danaa digle ñu màbbu kaaba gi, ma tabaxaat ko lañ ca génnee woon, ma dugalaat ko ci ba lépp mat, ma defal ko ñaari buntu, buntu ci penku bi, buntu ci sow bi, defal ko maanaam jotal ñaar, ma jot ba jot fondation suñ maam Ibrahima ba. Lii la ko waxoon, waaye lam xéene woon Abdullah Ibnu Subayr def na ko, waaye yonentoog boppam moom tabaxutoon kaaba gi ci dundam. Su ko defee nag kon li ma la doon nettali yooyu yëpp maa ngi bëgg a wax ne rek lii lépp mi ngi xew bi yonent bi amee 35 atam. Ci lañ beesalaat kaaba gi gannaaw bi ñu jëlee benn entrepreneur bu ñu tuddee Baaxoom, ñu tuddee ko Baaxoom di Mawla Saïdin. Lu ca mën a am tabax nañ ko ba mel na mu war a mel. Ñu jaaral bi ko xuutee ci yëkkati xajarul aswad ba bëgg caa xuloo. Yonent bi ñëw na yëkkati leen ko ba mel na mu war a mel, mu teg ko fa. Moo tax léegi koy fóon yaa ngay fóonaale njeexitalu loxob yonentu Yàlla Muhammad ma ca mujj. Kon nag yonentu baa ngóog sallallahu alayhi wa sallam li xew ci ama xamsin min umrihi wa salaasi na li baytil ilahi kaana al binaau. Bu ko defee nag kon xat banaahu baaquumu mawla saidin lahum wasdahat bihi l batxaau. Da waxee Màkka rafet lool, ñoom ñëpp ñu dëppoo wuti ay doj, wax ne nag xalal ju leew rek, waaye kenn du ci def xalal ju xaraam. Booba Abu Wahb bin Omar Ibnu Aïs moo xëppooni xat ca Màkka, ñu wax ak moom ñu d'accord ñoom ñëpp ci liggéey booba. Liggéey ba mat na, kaaba ga mat na, mel na na muy mel. Fii lii moo xew 35 atam ci yonent bi. 35 atam ak juróom benn ci la Umu Kulsoom di juddu. Mu njëkk koo may Utaybatu mi doon xeex ak yonent bi bay xotti mbubbam ma, di doomi Abi Lahab. Sëy ba tas sonn ñoo wéet, mu may ko Seydina Usmaan gannaaw bi Ruqyatu génne àdduna. Umu Kulsoom 40eeli atam nag sallallahu alayhi wa sallam fekk yónni nañ ko ba pare, ci la Fatimatu di juddu. Moom moo tax moom moo ëpp leer ci doomu yonent bi, ndax moom dafa juddu gannaaw nubuwatu bi. Li ca des ñëpp dañoo juddu njëkk nubuwa bi, moo tax moo leen ëpp leer. Daraan wax ne Fatimatu bid'atun minni, dana ma merloo lépp lu ko merloo, lu ko gërëm loo gërëm loo na ma. Seex na Tijaani ne dafa amee Moom xamee woon na maqaam ak xutbaaniya, te loolu du lu jigéen doon am, góor rek ñoo ko mos a doon. Waaye moom dafa xamee dóoray góor, ndax dafa sosoo ci pom boo xam ne yonentoo ko doon lekk, njërale ko ci aljana, ca loola ca la sosoo, moo tax mu xamee dooley góor. Te aljana léppam kartan la, amul lompañ. Tax mag ñi seen xam-xam fi xam-xam xem fa la seen xam-xam dooree jëm kaw. Moo tax ñu jagleel ko li fi Aboubacar nekk. Aboubacar 6 weer yu njëkk yëpp Aboubacar mooy xalifa yonent bi. Waaye nag ka yore secret ba dëgg dëgg dëgg, yore baatinu risaala gi mooy Fatimatu. Gannaaw 6 weer nag ba mu génnee àdduna, ci la Aboubacar boole ñaar yëpp. Ba xilaafaam gi jeex, Omar doon nu ñaar ya. Ba xilaafaam gi jeex, Seydina Ousmane doon nu ñaar ya. Ba xilaafaam gi jeex, Ali ibn Abi Talib doon na ko. Waaye 6 weer yu njëkk yi nga xam ne moom la ab Fatimatu dund, door a fekk baayam, te mooy ki ko njëkk a fekk ci njabootam. Fekk na booba yonentu feebar na rek. Fatimatu ñëw mu déey ko. Fatimatu jooy, mu xooxaat ko déey ko, Fatimatu ree. Nit ñi bañ kumpa ñi la sa baay déey ba ngay jooy, mu déyaat la ngay ree, mu ne sekkare la, sekkare kilifa kenn du ko feeñal. Comme secret état sax kenn du ko feeñal, rawatina secret ab yonentu. Bañ ko tañamalee ba baayam génn àdduna nag, ci la ko door a wax. Ne leen daal la ma njëkkoon a déey mooy na ma li ko defee ci àdduna bi bëreetut, feebaram bi du ci jug. Ñu ngi ko tëdd 14 fan wuyu ji boromam. Moo tax may jooy. Lu tax ngay ree nag? Mu ne xamal na ma ne su fi bàyyee ko may ki koy njëkk a fekk ci biir, ci barsax, ci njaboot. Maa ko njëkk a fekk ci soxna, ci doom, ci lépp. Ndax 6 weer la baayam am ci suuf, moom mu dem fekk ko ca biir suuf. Mu ne lii tax may ree, man mënu maa teqali ko sama baay. Léegi nag loolu la dund, moo taxoon kon moom moo yore woon sirul xilaafa gi, Aboubacar yore woon zaahiru xilaafa gi. Gannaaw ba mu génnee àdduna la Aboubacar boole ñaar yëpp, zahir ba ak baatin bi yëpp xenu ko. Kooku mooy Sayyidatuna Fatima mi juddu gannaaw nubuwwatu bi. Kon toppal naa la yonent bi 25 atam ci takk soxnaam, 23 atam ci am taaw, 30 atam Seynabu juddu, 33 atam Ruqiyatu, 36 atam Ummu Kulsoom, 40eeli atam mu xam ak nubuwatu. Daa bu ko defee nag Fatimatu, 40 at googu nag ci lañ koy yónni. Saar wi jëkk a wàcce, kum wàcce, kum ko fekkal, la xew ci wax yu bi ba muy dem naan sàngaleet ma dur la ca xew. Boo ma toppee suba mooy nekk suñ bopp darsu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.